Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Ñu ngi tàmbale suñuy kàddu rek ci ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñu borom bi yàggal taxawaayam lool ci suñu kanam ak njabootuk sëriñ Tuubaa gi ak sëñ Amdi Moodu Mbend, xalifa général des Baye Fall, ak njabootuk maam Cheikh Rafal képp. Waaye cheikh yi baax yi fi nekk yëpp bàyyiwuñ ci kenn ak seenu njaboot. Di wax rek ne tey ji waa daayira Fulku bi dellusiwaat nañ doon soog a jébbale léegi sëñ Alaaji Fàllu Mbàkke moom sëñ Mouhamadou Bachir, nga xam ne mooy suñu jàmbaar ji nga xam moo nekkal fii tey ànd ak ñun ci liggéey bi ci ndigal sëñ Muntaxa Mbàkke. Ñu ñëwoon nag jébbale suñu liggéey bu njëkk ànd ci ak ki nga xam ne mooy suñu njiit, muy sëñ Xaadim Guèye. Ku ne xam ne ni ko sëñ Moussa Bassirou taxawaleen teg ci Moustapha Mbaye, waaye ñu am nag sunu kilifa goo xam ne dañoo ànd ak moom muy sëñ Ismaïla Sarr, xalifab sëñ Mbay Sarr. Defe naa ne moom bu ñëwee dugg suñ biir rek daf noo roofaat doole kàttanalat na ànd ci ak Cheikh Mbacke Lo mu bàyyi ma soxna Lo ak Cheikh sëñ Cheikh Mbacke Lo ak sëñ Mbacke Lo, ànd ak Ndongo Cuun, waaye aussi ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fi, Mbay Fay ak ki nga xam ne nii moo nekk fii ci bërëb bi di ko saytu toujours, ñu xam muy sëñ Ka, sëñ Matar Fall. Ku ne xam ne taxawaayam ci liggéey bi muy liggéey fii ci bërëb bi. Di fas yéene jox nag ki nga xam ne ni mooy suñ kilifa, ñu ñaan ñaaxaat jàppaat ne jébbale nañ jébbal bu njëkk na ko sëñ Moussa Bassirou waxoon ne liggéey bi ci lay tàmbalee liggéey bi ba mat mu soog cee teg leneen. Ñu fas yéene jëmaat bu 20 fan ci weeru koor yi mu tombeek conférence bu ñuy faral def at mu jot. Kon nag sëñ Xaadim, li ñuy def rek mooy gis nga soxna yi ñëw nañu, kenn ku ne xam ne seen njàmbaar la dalee ci soxna Paala, soxna Xadim Mbay ba ci soxna Ndey Maguette Ndiaye. Gis nañ Fatou Wage ñoom, gis nañ si soxna Singeer, nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla boo limee ñaar ñooñu rek wala ñett ba ci Fatou Wage lim nga ñëpp. Ñooñu it sëñ bi sant na leen gërëm leen, mun sëñ mii nga xam ne sëñ Xaadim suñ jiit sant na leen gërëm leen, ndax taxawaay jigéen jigéen kenn mënu leen ci. Loolee nag tax ñu ne woon nan woote waat, waxaat, soññaat, gën a soññ suñu bopp, tàmbale ko suñu bopp, gën a ñaaxaat nit ñi, ñu fas yéene dellusiwaat ba bu déwénee suñ dellusiwaatee fii lii ñu joxe jiital ko. Kenn du wax lim bi, waaye nag ndax ñoom liñ ciy def moo ëpp fopp la ñuy def ñun. Sëñ Alaaji mi lim ci def kenn xamul nu mu toll, sëñ Muntaxa noonu, waaye ñun dana jaaju daal ba luñ joxe ren bu déwénee mu yokk. Kon sëñ Xaadim, lan ngay wax ak mbokk taalibe yi, waxtaan ko ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk bala ñu jox sëñ Ismaïla mu ñaanal.
Jërëjëf Xalifa, wax nga lépp. Li am solo mooy liggéey bi liggéeyu ndigal la. Jàng Fulku Maxsoon dafa jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba, mu ko daan jàng fii ak taalibeem yu tedd ya nekkoon ci moom. Mu jaar jóge foofu dem ci sëñ Basiru, yal na Yàlla yokk leeram, dem ci sëñ Moustapha Basiru ba ñëw ci sëñ Muntaxa Basiru mi ñu boole na nag fii ci njaareem ci liggéey bi ak sëñ Fàllu Basiru, moom muy péete waa njaareem. Mbirum sëñ Touba nag ay tool la, kenn ku nekk rek da nga am tool boo féete du ca liggéey. Boo jëlee waa kër maam Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ njàmbaar ci tool yi ñu féete. Boo jëlee waa kër sëñ Maam Mbay Sarr noonu, boo jëlee ñeneen ñi àndoon ak sëñ Touba ñëpp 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 noonu. Ah, xalifa yi nag moom beneen mbir la, parce que ñoom ñoo jiite lépp, ñoo jiite tool yëpp, ñoo yor lépp. Ah, ñun nag tool bi dañ naa am bu nu ci daggal ci tool yi muy Fulku Maxsoon. Sëñ Touba fonkoon ko lool lu ciy liggéey. Te nag sëñ bi ne woon képp koo xam ne kii liggéey nga ci, ah, gaal gi nga xam ne nii day mooy gaal gi yóbbu nit ñi àjjana, man de dinaa taxaw nga dugg ci. Kon loolu nag moo tax ñuy woo murit yëpp ñoo bokk ci mbir mi. Amul dërëm laa am, amul ñaar dërëm, amul ñaar fukk, amul junni, amul ñaari junni, am loo mën a am te bokk ci boole ko ci rek, xamal na yaag ñëpp a yem. Ah, jox nañu joxe bu njëkk tey, feek 20 fan yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm ci koor gi danañu joxe beneen, mooy war a méngoo ak bis bi ñuy defee conférence bi nga xam ne conférence su leeral fulku bi la rek ak leeral nit ñu baax ñi, la ko dalee ci yonent Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak ñëpp. Conférence bi moom di wax ci yu mel noonu rek la, waaye buñ ko defee ba pare di le 31 mars, ah, dinañu joxewaat beneen addiya bu jëm ci fulku bi. Képp koo xam ne kii bëgg nga cee bokk ci fulku bi, bu boo feeg booba Loo ci joxe itam dinañ bind sa tur, da nga ci bokk, danañ ko jébbal sëñ bi, mu jébbal ko sëñ Mountakha Bassirou. Jërë ngeen jëf, ma jox leen sëñ Ismaïla mu sànni ci tuuti ay kàddu ba pare defal ñu ñaan ñu ñëpp. Sëñ dinaa wax nag ne sëñ Cheikh Lo mi ngi fii, ndax moom lu tax ñu koy tudd toujours, dañoo xam ne papaam bàyyi ma soxna Lo, yal na yokk Yàlla yokk leeram, moom la ñu sëñ Moustapha Bassirou boole loon, mu nekkoon trésorier bi, doon nu leeral ci yoonu lislaam lépp lu nu bëgg ak ci yoonu fulk bi ba nëgë ni Yàlla def sëñ Cheikh Lo mi ak doomi baayam yëpp ñoo continuer jàpp ci liggéey bi, la mu daan def ñu koy def. Dinaa ko tudd, waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne ñu aussi ñëpp ràññee nañ leen, mooy muy Bolle Ñang, mooy Mbacke Lo, sëñ Mbacke Lo mi, muy Bolle Ñang, muy Laam, moom daal daanaka ay soldaaru sëñ Touba daal lañu. Ñoom ñëpp ku ma ci tudd ku ma ci tubbul yëpp, ñëpp a ci yem nag, ñëpp la sëñ Touba gis seen liggéey, parce que ñun ñëpp ñoo ci yem ci liggéey bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayril xadim. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Bassir bi toogal Serigne Touba, teg ci rakkam ju tedd ju baax ji muy Serigne Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne bi ñun moom la ñu féeteel fii ci Njaaréem. Di ñaan Yàlla guddal seeni fan lool ba ñu sut maam yaay fan. Di sant nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, ku mel ni sëñ Xaadim nga xam ne mooy président bi, ak sëñ Moustapha mi ci topp, ak sëñ Khalifa Fallilu mi nga xamante ne bi kenn werantewul ab liggéeyam ci fulk bi, ak ñëpp daal, ak sëñ Cheikh ne ko sëñ Xaadim waxee, ndax Baye Mor Soxna ci boppam kenn mënta tudd fulkul masuun te tuddoo ko. Kon nag bu Yàlla defee mu bàyyi koo fi, Cheikh Mbacke mi nga xam ne saa yu ma saa di ñëw moom lay àndal ak mag sëñ Mbacke magam ji, ba mu fi jógee itam ñoom itam ñoom taxawaay bu mat matale ko. Kon nag li ñuy ñaan moom Baye Mor Soxna Lo moomu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, njaboot gi mu fi bàyyi itam yàlla na Yàlla guddal seenu fan. Di ñaan ci barkeb Xaadimul Moustapha ñu fekkee ko ay ati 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 at te ànd ak wér ak wérle te ànd ak xéwal te mu ànd ak tal ci barkeb Seexul Xadim. Xam naa ne kàddu yi du gudd, waaye ñu tënk ko foofu rek, di ñaanal ñëpp ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri, te buñ ko fekkee mu ànd ak tal, bu ànd ak tal na ànd ak xiiwal ak boole ci njaboot gi yëpp, barke Seexul Xadim ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Ismaïla, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf ba Cheikh Mbacke Lo, jërëjëf Matar Fall, sëñ Mbacke Lo ak Cheikh kii mi nga xam ne ni moom mooy sunu jëwriñ ci wet googu, moo ko magam ji di Mbacke Lo ak Cheikh Mbacke Lo mi. Waaye jërëjëf Baye Matar mi nga xam moo yor bërëb bi, ndongo ci ñu ngi lay sant gërëm la bu baax. Fàttewuñ aussi Mbay Fay nga xam ne moom it ñiy jàppale sëñ Matar ci liggéey bi la bokk. Lii nag day liggéey boo xam ne nii liggéey bu yegg la, ni ma leen ko waxee léegi rek, maanaam ñun ñi ni jiite di ko liggéey, seenu liggéey mate na sëkk, seen taxawaay mate na sëkk, ndax kat sëñ Alaaji mi ñu féetewul ku ne xam na ne Sëriñ Touba, ni ma ko waxee léegi, sëñ Basiru, sëñ Alaaji, kon mel ne na yoon wu gàtt la. Na ñëpp xam ne nag daayira bi ñëpp lu ubbeekul. Ndigal lin mas a njëkk a jot nag, lin jot lépp mooy daayira fulk bi, jàngkat yi ak ñi koy taxaw. Loolu lan jotoon ci ndigal. Defe naa sëñ Xaadim kuy ciy def saa yu weer wi commencé ba ni muy jeexee, ku fi ñëw da nga ma fekk, da nga fekk sëñ Xaadim wala sëñ Ismaïla wala Cheikh Mbacke Lo mi wala Mbacke Lo, ñi nga xam ñoo fi nekk ak Bolle Ñang, ku ngeen ci bëgg a barkeelu boo ñëwee ak foo mënti nekk nag, ñu ngi woo nag ñëpp diaspora bi, di woo waa fii, ku ci nekk ku ci bëgg a liggéey daal nga ñëw liggéey ci, te xam ne liggéey bu nangu la, liggéey bu sëñ Tuubaa sant la, liggéey bu sont la. Yàlla na Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa gën a jàppale, ñu fekk ko at yu bëree bëree bëri ba liñ ci yoonu seenu suñu borom defal nu ci lu kawee suñu jot. Barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf.